Auzu billahi min alsheytaan arrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaan arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma bihaqi wajhi llahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp fu nekk ci àdduna bi di topp alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen balu àq te it di leen bal àq, di ñaanit ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñëwati nañ ci seen émission Al Academia. Al Academia tey ñu ñëw seet siwaat Sëriñ Xalil Mbakke, comme niñ leen ko waxee woon bu njëkk. Jaaroon na fi Sëriñ Xalil Mbakke di doomi Sëriñ Moustapha Habsa mu Daaru Musti ak soxna moomi moom Sëriñ Saalihu Mbakke. Tey jii nag mu war ñoo waxtaanal ci li ñuy tuddee i'laam, muy wàllu média. Kon Sëriñ Xalil, laaj bi ci tege mooy léegi bi lislaam ñëwee nag, nga xam ne tontu nga ñu ci bi lislaam ñëwagul, waaye bi lislaam ñëwee nag, kon diggante réewi arab yooyu nga wax ak réewi Sénégal ni na fa média meloon ci ba lislaam ñëwagul, bi lislaam ñëwee nag lan la ñu jàngal moom lislaam ci média, naka lañ ci war a taxawee?
Waaw, jërëjëf. Bi lislaam ñëwee di diine joo xam ne diine ju matale lépp la, wàllu àdduna lépp, lislaam bi mu ñëwee daf ko ittewoo, muy nit ki lekke, ni muy naane, ni muy takk soxna, ni muy commerce, lépp lu activité yi nit def rek, lislaam a nga taxaw ci wetam di ko wax nam ko war a defee. Su ko defee lislaam nag, maanaam wàllu média googu daf ko jàppe lu am solo loo xam ne dafa mënta ñàkk. Moo tax nee na lu ko maanaam négligé wu ko. Bi mu ñëwee mu xamle moom suñ borom ne nit mën na wax benn baat mu jariñ ko njariñ lu rëy rëy rëy, waaye mën naa wax benn baat itam mu lor ko lor ju rëy. Ndax bi nga diggu ci lislaam rek waxale ci dugal ashhadu an laa ilaaha illallaah nga wax, bokk ci lislaam. Moo tax li gën a rëy ci lislaam wax la, li ci gën a néew jëf la. Maanaam li gën a rëy mooy laa ilaaha illallaah, noonu ko hadiis bi waxee. Li gën a néew, li ci gën a suufe mooy maanaam ak déggu nekk ci kaw yoon nga dindi ko. Diggante bi nag maratibul axmaal yi di fi wuute lool lool lool. Loolu kon mooy lislaam, wax ak jëf moo ko composé. Gis nañ ci ñooñu ànd nag Firawna di ko njibarle, bi nga xamee ne dem nañ ba gis ne Muusaa moo nekk ci dëgg, dañ ne wa maa lanaa laa nu'minu billaahi wa maa jaa'anaa minal haqq wa natma'u an yudxilanaa rabbunaa ma'al qawmi saalihiin. Moom ñun lu ñu tee gëm ginnaaw bi ñu dëgg dikkalee. Léegi wax boobu rek, fa asaabahumullahu bi ma xaaloo jannatin tajri min tahtiha al anhaar. Wax boobee rek laataa ñuy dugg ci kii bi, Yàlla dig na leen ci àjjana ci mu jaradu wax bi rek. Nañ yahuud yi bi ñu waxee yonent bi ne ko yadullaahi maxloola, yadullaahi maxloola, mu ne xullata aydihim wa lu'inu bi ma qaalu. Ñu ne Yàlla loxoom dañ ko jëng, dañ ko tënk, mënta joxe ni ko neexee. Suñ borom ne waluhino bi ma xaalu, maanaam kon waluhino bi ma xaaloo gis nañ ko ci alxuraan, fa asaabahumullahu bi ma xaaloo gis nañ ko ci alxuraan. Kon wax mën nga ci jariñoo, mën nga ci lore, mën nga ci loroo. Kon suñ borom tabaaraka wa taala xamle ne kon nit ki lépp luy lu baax war na ko tasaare, Loolu mu wax ko ci làmmiñu yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci xajjatul wadaa, ki fi nekkul na fexe ba ki fi nekk jottali ko la may wax ba mu jot ko. Li yuballigh ash-shaahidu al-ghaiba. Ki fi nekkul, ki fi nekk na fexe ba lii ma wax mu jottali ko ki fi nekkul. Loolu mooy communication. Loolu kon fi la lislaam tàmbalee joxe gëdd communication, xajjatul wadaa boobu. Kon loolu mooy li nga xam ne ni la lislaam joxe gëdd communication. Bu ko defee nag ni ñuy tasay xabaar, muy kan kayfa tunsharul axbaar, loolu it bi mu ko joxee gëdd ba noppi ba xam leen noonu la amee solo, mu jàngal ñu nag niñ koy defee, nu ñu war a tasaaree xabaar. Mu xamle moom lislaam ne nit ki xabaar bu muy joxe dafa war a teg ci dëggu, maanaam bu mu def lu mu jot rek daal di joxe. Watul alayhim naba abnaya aadama bil xaq. Loolu Yàlla mi ngi koy wax yonent bi, jàngalal gaa ñi histoire Xaabil ak Xaabil, waaye nag bil xaq, mu tege ci dëgg. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil xaq, maa ngi lay nettali seen histoire waaye nag bil xaq, ci dëgg. Wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Gis nga xut bi mu ñëwee di informer Souleymane, daf ko ne maa ngi lay indil information bu bawoo ca Saba, waaye nag bu wér la, naba'ul yaqin la. Ñu xamee ci lii ne kon communication lu am solo la. Ñu xamee ci dooley communication, maanaam Souleymane keroog bi mu yónnee xudd pour mu dem ci Balxiis, xam nga loolu boo xoolee daf fi Balxiis nekkoon ak fi Souleymane nekkoon, diggante bi ni mu soree. Waaye xudd bi mu demee ba ñëw informé ko, wax ko ne ko maanaam inni wajadtu imraatan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Maanaam sax boobu yónniwul Hudhud, moom moo nekkoon di def ay jawalaat ba àgg ci réew moomu di Yaman, fekk fa jigéen jooju muy jaamu xiram ak ay mbooloo yu mu àndal, te ab buur la woon boobu. Hudhud bi mu ñëwee, Suleymaan bëgg ko mbugal ngir jóge gum jóge ci fii lu yàgg te tàgguwul. Mu ne ko wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin, daan ne ko inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Léegi Suleymaan daal di xam ne kon am na kuy jaamu xiram ci Yaman, mu daal di jël ay nit yónni leen, wax ndaw sa ne ko boo demee na nga ñëw tuub. Kon loolu liñ ci déggee mooy communication ni mu amee solo ak ni muy jariñe ci kii tasaare ay message am, ndax diggante Yaman ak foofu ni mu sore, waaye loolu communication moo jokkale Suleymaan ak jigéen jooju ba mu tuubal ko ci lislaam. Lislaam di soññ journaliste bi jamono bu nekk balaa tasaare xabaar bi na ko segg ba mu wóor ko ne ko lii dëgg la, mu dog ko tasaare. Su ko defee bu ko xoolee ba mu wóor ko ne ko dëgg la, waaye nag bu ko tasaaree ak mbokk mën caa yàqoo wala fitna mën caa juddoo, loolu li mu koy digal mooy mu téye ko bañ koo tasaare. Sëriñ bi nee na, Sëriñ Tuba, wa kullu ma yasurruhum kun mubdiya wa kullu ma yasuuhum kun muxfiya. Lépp luy bégal nit ñi daal te di leen jariñ, tasaare ko, waaye lépp loo xam ne nag luy indi fitna baa lu leen di naqari di jax-jaxal seen xel, kun muxfiya, nëbb ko. Kon journaliste bi noonu la war a tënkoo ci li muy tasaare. Su fekkee lu dëgg la tey jariñ nit ñi, na ko génn tasaare ko. Su fekkee luy indi fitna la, donte dëgg la, la ko war mooy mu gas ko suul. Kon su ko defee daal, loolu ci gàttal mooy li diggante lislaam ni mu gisee communication ak ni mu bëggee ñu di ko tase xabaar.
Jërëjëf Serigne Khalil, sant nañ la bu baax ci leeral googu. Kon leeral nga ñu lislaam nim ñu digale Ñim ñu digale ñu doxi ni ci wàllu média. Leeral nga ñu itam naka la jullit bi war a recevoir information bi ak ni mu ko war a tasaare. Ñu déggee ci kon ne li nga waxoon sànq, l'islam dafa intervenir ci domaine yépp. Kon ndegam ci domaine yépp la intervenir, wax na ci alquran ma farratna fil kitaabi min shay, kon du bàyyi domaine u média. Waxit nekk lu am solo, ndax moom ngay njëkk a wax ashhadu an laa ilaha illallah. Kon wax mooy dugal nit ci lislaam. Kon ginnaaw wax mooy dugal nit ci lislaam, kon nit war naa sàmmanteeg la muy wax bu baax, ndax la muy wax ca lañ koy terale, waaye ci lañ koy mbugale, ndax jàng nañ ci alquran wa lu'inu bi ma qaalu ak fa asaabahumullahu bi ma qaalu ak istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bi hilmun wa taxsibunahu hayyinan wa huwa indallahi azimun ak aaya yu demee noonu. Kon leer na naññi, ñu ngi lay sant bu baax Serigne Khalil. Kon beneen question bi nga xam ne moom lañ ciy tegaat mooy ndax jullit bi, journaliste bi nga xam ne ab jullit la, ndax jaadu na ci moom information yépp rek bu ñëw ci moom rek mu sañ koo jàllale, wala am na information yu muy segg?
Waaw, loolu mooy liñ leeraloon léegi rek. Du caage ni xabaar bu jug rek warees ko tasaare, ndax xabaar boo xam ne day jur musiba ak fitna, boobu kenn waru ko tasaare, donte xabaar bu doon dëgg la itam. Loolu moo tax ci lu mel noonu gis nañ Omar ibnul Xataab ci bi yonent bi waaja dem Makka, fatu Makka bi. Omar ibnul Xataab dafa am waaju ñuy wax Xaatib ibnu Abi Baltaxat. Léegi Xaatib ibnu Abi Baltaxa moomu, léegi yonent bi boobu bi muy bëgg a dem Makka daf ko doon nëbbu, bëggul kenn yëg ko. Li ñuy wax tawriya lay def, maanaam bu bëggee dem fii ne feneen laa jëm. Loolu itam xaj na boobu sécurité la ci jublu rek. Léegi ku ñu wax Xaatib ibnu Abi Baltaxa nag daal di yónnee Màkka ne leen waaj leen te fogaru, yonent bi mi ngi ñëw ak armée boo xam ne mi ngi mel ni géeñ bambulaan. Léegi daal di bind ab lettre la ko bind jox ko benn jigéen, ne ko boo demee nga joxal ma ko diw sangam ci yéefari Màkka yi. Léegi bi ndaw si demee ba génn Madina rek, mel ni yonent bi dañ ko xamal, mu yónnee ñaar ci saxaaba yi ne leen am na jigéen ju ko xam ne mi ngi jógee kii, mi ngi génn dëkk bi, am na benn lettre boo xam ne ci lett yi la, biir lett yi la ko def, bu ngeen demee na ngeen ko nangu lakk ko. Biñ ñëwee ñu daal di koy jàpp, xool lettre bi gis mu bind ci loolu. Ginnaaw yonent bi doon nëbbu ne mi ngi dem Màkka, moom mu yónnee waa Màkka di leen informer loolu. Kon mi ngi génne ay secret yoo xam ne maanaam waru ko génne. Léegi Xaatib moom yonent bi woo ko ne ko waaw lii loo ci jublu? Mu ne ko jubluwuma ci dara lu dul Màkka, ñoom ñi ñëpp kenn ku ne am nga fa ay mbokk yu la mën a taxaw, man nag awma fa mbokk moom ma nekk, moo tax ma def lii pour bégale leen ko, maanaam moom it ñu mën maa taxaw ci côté boobu. Omar jël jaasi ji ne yonent bi teg maa bàyyi ma rey ko. Mu ne ko déet, bu ko war a bàyyi ko, fekk kaw na xare Badar. Léegi foofu li ma fi bëgg a wax mooy waa ji information bi mu doon joxe bu wér la, mooy yonent bi mi ngi ñëw Màkka, waaye nag dafay loo xam ne waru ko joxe parce que luñ doon nëbbul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sécurité am ak kaaraangeem moom moo ko war a gënal lam doon daw fële ci yéefar yooyu. Kon loolu li ma ci jublu wax rek maanaam mooy du caagee nu lu jug rek mën a tasaaroo, donte dëgg la itam. Kii li mu wax ni yonent baa ngi ñëw ak arme bu toll noonu dëgg la, waaye fa mu ko waxee moom moo lu fa waxu. Kon ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ne journaliste bu nekk war na koy bàyyi xel ci buy tas xabaar li muy génne, ndax du yee fitna. Su ko defee loolu danañuy joxe ci ñu wax Sénégal fi ñu toll ni fi média di doxe ci côté bi nga xam ne côté bu baax la ak côté bi nga xam ne du côté bu baax. Côté bu baaxul bi ku ne xam na ne lu fës la ci jamono yi ñu toll ci wàllu média bi, ndax Li ñuy wax liberté de presse moom lañ jël rek daal di koy jëfandikoo ba mu ëpp, bu mujj daanaka amatul taskatu xabaar bi lu koy tënk ba bu mu wax lii wala bu mu siiwal lii. Nga xam ne am nga droit kilifa ak diine gi nga song ko léegi, wax ko lu noona, yàq deram. Homme d'état bi mën nga yàq deram léegi te dara du ci mujj, ci turu maanaam liberté de presse. Loolu nag lim jur mooy ay yàqu diggante ak li ñuy wax fawda ak baddu gu dagg, nga xam ne lu neex waaye wax, ak jaxase xel yi, nga xam ne day mel ni journaliste bi léegi amatul lu koy tënk, lu ko neex man na wax. Xabaar bu nekk mën nga ko tasaare te doo bàyyi xel sax ñi lay ñiy taataan xabaar yi ci seeni niveau yu wuute, ñi nga xam ne luñ dégg rek daal di koy gëm, ak ñi nga xam ne am na ñorub maanaam seetantal lu ci nekk, nga xam ne na mu dikkee rek nga koy tasaare. Loolu nag, li ma ko waxee léegi, jur na lu bare bare ci ak jaxasoo. Su ko defee loolu nga xam ne dem nañ ba, waaw, dem nañ ba daanaka li ñuy wax wax sa xalaat, nga xam ne da ngay ubbi antenne bi, ku am looy xalaat rek nga wax, donte maanaam dof bala wala ku mën a doon rek, maanaam ni mu la dikkee rek nga waxi ko noonu. Loolu itam xam nga day bu fekkee du lu ñuy segg, maanaam mën na jur lu bare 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 ci ay musiba. Nga xam ne day mel ni kii yor télévision wala rajo, su dee côté diine bi day mel ni da koy woyofal lool léeg-léeg, côté bi nga xam ne mooy bi ci des nag mu fonk ko lool. Dinaa ci joxe misaal rek ci ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu diine. Day mel ni ku ñëw rek moom duñu xool sa mustawa ci xam-xam, waaye sag mën a wax rek la ñuy xool rek. Su ko defee lool nag dana jur yu bare bare, ndax ku ne xam ne ne kiy jël ab journaliste moom dana ko wóor ne lii muy li muy lii lii mën na ko, jàng na ko. Waaye bu dee ci kuy waaraate nag, day mel ne moom duñ ci sonn, ku ñëw rek ñu jox la émission. Loolu nag yàq na lu bare bari ci wàllu kooku. Waaye suñ xoolee ci côté positif bi, danañ leen mën a nag waxal yeneen yu rafet yu bari, ndax ku ne xam ne diggante bi nga xam ne ci la fi rajo yi tasaaroo, bari na ay borom xam-xam yoo xam ne ci lu mel noonu lañ leen xamee, ci lañ leen génnee ba ñu xam nit ñi amoon nañ ci réew mi, nga xam ne ci la leen nit ñi jëlee di jariñoo ci seen xam-xam, nga xam ne rajo yi ak télévision yi ñoo leen génne. Loolu kon njariñ la ci ñoom, ci rajo yi ak télévision yi. Bi ko ñaareel mooy tasaare nañu xam-xam itam, wax dëgg Yàlla, ci diggante boobu nga xam ne moom tasaaroo nañ fi, ndax émission diine yu bari, ku ne xam ne nit ñi léegi daanaka seen diine ak seen taalibe ci média bi lañ koy jànge. Kon émission yooyu ñu def itam bari na lum servir ci nit ñi. Bi ko ñetteel maanaam mooy ñi baax ñi fi nekkoon itam seen dekkalaat nañ leen, ndax bari na ay émission yi ñu def ci ñoom ak ay leeral yoo xam ne ci loolu lañ leen xamee. Bi ko ñeenteel mooy langue wolof yi itam suqaliwaat nañ ko. Waaw, suqaliwaat nañ langue wolof yi ci ni ñuy jëlee baat yi léegi di ko jëfandikoo. Waaw, loolu doon na loo xam ne ndax langue wolof, langue wi nga nàmp bokkul ak yeneen langue yi ci des. Moo tax bi rajo yu tasaaroo, seetlu nañ nit ñi wax yu buñ gën a am, ndax niñ leen koy joxe ci langue wi ñu xam, tax na yeewute gi gën naa yaatuwaat ci diggante bi nga xam ne ci la, dégg nga, rajo yi tasaaroo. Moo xam nag ci côté diine la, côté politique yépp gën nañoo amaat wax yu. Bi ko juróomeel maanaam mooy xaw nañoo nag jàjji maanaam defkat yi lu dul noonu yi, ñi nga xam ne am nañ bañum rus, ndax ginnaaw nit lu mu def ñu génne ko ci média bi ca saasa, yëg ko, wax ko, ñëpp yëg ko. Loolu it danay tax ñi nga xam ne dañ amuñu woon lu ñuy nëbbu léegi danañu Mooy tandiku di nëbb ndax gaaw a tasaare loo def. Kon day mel ni ci côté bu baax bi ak bu baaxul bi daal mën nañ ci tënk loolu.
Jërëjëf Sëriñ Khalil, sant nañ la bu baax ci kese ci réponse yooyu. Kon daal wax nga ñu rek ne ñu lislaam jàngal nañu ni nga xam ne nii ne nañ war a tasaare. Du càggee ni xibaar boo jot rek daa di dem tasaare ko, wala loo dégg rek dem wax ko. Ndax jàng nañ ci alquran: walaw la id samitumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada. Kon du càggee ni loo dégg rek daa di dem war koo nettali. Média itam jàngatal nga ñu ne am na ay ijaabiyaat, am na ay positif, waaye itam am na ay négatif. Loolu itam lu ama am solo la. Dégg nañ ci sa biir wax itam nga ne làkku wolof bi nga xam ne nii moom la ñuy waxe fii ci Sénégal tax na nit ñi gën a fonkaat média bi, ndax wax ci làkk woo xam ne nii xamoo ko dina tax nit ñi dëddu la ngay wax, te muy lu mat a taxawe, ndax wolof day làkk woo xam ne nii boo seetee Sénégal wax nañ ne 70 wala lu ko ëpp pour cent dégguñu français, kon lañ dégg mooy wolof. Kon muy làkk woo xam ne nii wu mat a taxawe la. France gii ngay gis lu mat 33 langue nekkoon na fa, waaye toppatoo gañ ko toppatoo tax na bañ mujj tënku ci wenn langue muy français bi nga xam ne foo dem ci goxi France yi ñu di ko fa wax. Kon sàmm saw langue lu baax la. Kon Sëriñ Khalil, jàngal nga ñu lan mooy i'laam, jàngal nga ñu tam bi lislaam ñëwagul nan la i'laam demee woon ak fii ci Sénégal nu mu fi demee woon. Jàngal nga ñu tam al i'laam ni ko lislaam gisee ak jullit bi naka la wala taataane xibaar bi ak nu mu ko war a joxe, ak ndax xibaar bu mu jot rek jox ko wala déedéet. Kon jàngal nga ñu itam salbiyaat yi mu am, maanaam négatif yi, négativité yi média am ak positivité yi mu am, yooyu yëpp jàngal nga ñu ko.